Fës lakk bu métti bi nga xamante dafa amoon ca marché Diawara fële ca Tivaouane Peulh, liggéey li nga xam ñoom ñoo fa yàqule nag, maire bi moo leen seeti woon tey, kii di Momar Soxna Diop, ne dina leen taxawu ci nu mu gën a gaawee. Liggéeykat yu nekkoon ca Grande Muraille Verte war a toll ci 9000 ci ay nit, ñoom nag ñoom ñoo doon rek ñaxtu. Li ñu gis rek mooy dañuy laaj ay koppar di ko laaj ministre bi nga xamante mooy ministre environnement. Ñu yokk ci ne nag am nañu arriéré de salaire yoo xam ne ci atum 2021 ak 2022 ba léegi lañu. Ay liggéeykat yu nekk ca AIBD assistance service di artu, ñàkk nañu matériel ak liggéey ay liggéeykat yu mot, moo tax ñu woo njiitu réew mi mu lax mu taxawu ci balaa mbir mi gën a doy waar. Ñu wax ci mbirum tàggatu yaram, Pape Malick Diaw dina fi ñëw, technique Matar Samba, ci micro bi Jomaroon dale nag jàmm ci xibaar yi. Lakk bu métti bi nga xamante dafa am fale ca marché Diawara ca Tivaouane Peulh, lu fa yàqu nag bari na lool ci ay matériel, tax na maire bi nga xamante ne moom fay nekk, Momar Soxna Diop, demoon na fa daal di nemeeku yàqu-yàqu yi, waale dafa xamle ne rek ñi nga ñoom ñoo fa loru wala ñu am ay yàqu-yàqu yu bari na leen taxawu ci nu ma gën a gaawee. Yokk ci ne nag am na ay liggéey yoo xam ne ñu ngi koy defar foofa ca marché ba. Ñu déglu kii di maire Momar Soxna Diop ci micro Aminata Ba, suñu correspondant bi nekk foofu ca Kër Massar.
Li ñu fa constaté mooy bi ñu ñëwee fekk nañu fa ay cantines yu yàqu yoo xam ne safara bi moo ko lakk, di loo xamante ne si vraiment ñu ngi koy naxaralu, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo yàqule, di wax ne que ñun en tant que mairie suñu taxawaay mooy accompagner leen, ànd ak ñoom ba jafe-jafe yi nga xamante ne si dund nañ ko ñu mën ko fàtte. Commune Tivaouane Peulh Niaga jëloon na matuwaay yëpp ba tabax marché bu bees. Marché boobu tey ñii yàqule tey, marché bi ñu nekk marché provisoire la woon. Bi ñuy jël askan bi ci marché wu Tivaouane Peulh boobu di leen di yóbbu foofu pour diggante bi ñu war a tabax ñu dellu siwaat, dañu xayma woon ñaata doomu aadama ñoo fa jógee. Ñu am nombre boo xam ne ñu jàpp ne que buñ ko liggéeyaatee lu di toll wala lu ko dolli tuuti dina fa mën dugaat. Yàlla def marché bi pare, ñu jot ci am ay waxtaan, mais réeroo dafa am ci biir, ndax tey bërëb biñ ñu abal te ñu toxal fa marché ba, bërëb la boo xam ne lañ fa dugal ci ay jaaykat dafa ëpp li nga xamante ne si moo nekkoon ci marché bu njëkk bi. Bokk na ci li nga xam ne moo tax marché bi pare te ñu doon xaar ba waxtaan ba jubóo pour mën ko tijji. Tey ñi ngi métti lu li xew te danañ xool nuñ ko ñu ngi ànd ak ñoom taxaw leen ni ñu ko mënee, mais incha Allah ci marché bu bees bi ñu tabax, sécurité bi ak li mu laaj am na fa, yenn jëy yi mën na fa bañ a am. Li ñu tax a jóg tey mooy gunge ñi yàqule, fexe mu bañ a amati, fexe tamit ba ñu nekk ci condition yoo xam ne mairie bi defaloon na leen ko ñu mën ci nekk.
Dem fale ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, rawatina ci centre des œuvres universitaires. Ñoom nag jël nañu ay mesures yu bees, mooy dem na ci rek dàq li nga xam ne mooy ay activités yoo xam ne association yi dañ koy def foofu, muy ñu yëngu ci mbirum diine wala sax ci aada wala ci politique ak ay mouvement citoyen. Ñu ne nag dinañu xool bu baax a baax nu ñu leen di encadré bu baax a baax bu fekkee ne dañu am activité foofu. Décision boobu nag ñu ngi ko jël gannaaw rek assises yi nga xamante ne dañ ko jagleel université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Étudiants yi nag dañu ne loolu dañ koy rafetlu ndax dina tax rek kaaraange gën a am foofu ca université ba. Coordonnateur école ak institut bu UCAD, Ibrahima Ndoye, lii la wax sànq ki di Omar Ba.
Te biñ defee jàngat xool, dañoo xam ni association yi nga xam ne lim nañ leen ci communauté bi, maanaam yi jëm ci wàllum communautaire, yi nga xam ni ethnique la, mbiru waaso, culturel wala politique, dañoo am cër bu baax ci li nga xam ne xew na université le 1er juin. Ba tax na nag ci assises yi dañoo décider woon ni bépp organisation bu jëm ci wàllu boobu dañ koy suspendre, maanaam dootul mënati defati benn activité ci biir campus social bi. Bu weesoo loolu aussi tamit ci lañ ne dañuy association religieuse yi nga xam ni université dañ koy organiser ay daayira, ay cant ak yooyu, ñu xool nuñ ko organiser, surtout ci wàllum tapage nocturne bi ak yi ci jëm, ñu tànn ay jour ak ay heure ak ay place yoo xam ne moom lañ leen di jagleel pour bu ñu organiser loolu, mais aussi tamit ñu ciy déggoog administration pour yooyu yëpp ci wàllum yaxanal sécurité bi ci biir université bi la, xool nuñ ko organiser atee. Ba tax na ñun ñëpp dañ ci tombé woon d'accord bi ñu demee conseil d'administration bi nga xam ni mooy kuréel bi tënk di nas ak nocc nu université ci campus social bi di doxee aussi, ñu décider ko. Moo tax ñu ne ñu doon laaj communiqué bi ko muy génn, Yàlla dogal na ko ci am. Bon, ci sama gis-gis, xam nga lépp loo gis rek daa am lu ko waral. Comme que tey jii nii contexte daa am contexte bu tax décision yi ni ñu jël ko. Ci sama gis-gis, bépp étudiant boo xam ne jàng moo la yitteel ak naka la ñuy yaxanalee sécurité bi pour ñun ñëpp ci biir université bi, loolu doo ko bañ. Te ñun représentant étudiants yi ci waxtaanal ñoom ñëpp tamit gisuñ dañ cee gis benn adhésion en masse.
Gaa nag dina am ay réticence, mais ñi nga xam ne ñoo ci am réticence, ñu ci bëri nekkatuñu woon ay étudiants, nekk continuer nekk ci biir université à travers ci association yooyu noonu. Ñooñu mënuñ cee d'accord, mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les étudiants régulièrement inscrits bokk nañ ci ñuy soutenir décision bii nii, parce que lii moo mën a aar sàmm biir université bu étudiants yëpp nekk ci jàmm, lépp xewoon dootu fa xewaat.
Dañu dem fale ca Tambacounda, dem ci ñi nga xam ñoom ñoo nekk ca Grande Muraille Verte, war a toll ci 7000 ci ay liggéeykat. Ñoom nag ay conditions yu métti lañ fa nekkee jamono ji. Yokk ci ne nag ñoo ngi laaj ki di ministre bi yor environnement seen koppar wala tuli 2 weer a ngi nii amuñu salaire. Yokk nañ ci ne nag koppar boo xam ne dañ ko war di am ci atum 2021 ak atum 2022 ba léegi jotuñ ci. Ngagne Sarr mooy délégué national liggéeykat yu nekk ca Grande Muraille Verte, li la wax Papa Ousseynou Diallo.
Tey lu ñu fi indi mooy naqar ak mbetteel, parce que mënuñoo concevoir bu njëkk ba ñu ngi doon fayee à temps réel, waaye ba ñu demee ba benn moment, directeur bi Oumar Abdoulaye Ba ba mu ñëwee, salaire yi commencé woon na nag di régler, ñu doon fayeeku à temps. Waaye janvier 2024 jusqu'à nos jours mënuñoo fexe ba fayeeku. Ñu ngi toog 2 weer fayeekuñu. Mu nekk loo xam ne situation bu métti bi nga xam te ne si parents yi ñu ngi koy dund, ñuy jóge fu sori nag di dem di liggéey, weer dee mënoo fayeeku. Dëkk boo xam ni instant bi dafa métti pour nga am sax loo yóbboo sa kër, jullit yi di woor, chrétien yi di woor, te mënoo am dara loo def sa kër, loolu neexul. Mu nekk loo xamante ne si nag mbetteel buñ ci gën a am mooy le ministre de l'environnement, moom monsieur Alioune Ndoye, mu toog dans une chaîne de télé dañu expliquer ne moom yëgul woon sax ni ñun fayeeku nen. Dama yaakaar ni buñ nekkee si dëkk ngay ministre, war ngaa mën a xam tey lu xew sa kër. Ñun ba ñu interpellé ñu suñu directeur, interpellé ko, daf ñu ne moom amul budget. Gannaaw nag amul budget te ñun ñu ngi woog donc le ministre de l'environnement, moom mu xool lan la si mën, mu jàppale ñu le plus rapidement possible. Am na ay arriérés de salaire yi nga xamante ne si depuis 2021, 2021, 2022 ba léegi ñoom fayeeku wuñu ñoom seen salaire. Kon ñu ngi ñaan ngir Yàlla war a suuri ñu fexe def seen.
Ne moom di Géejawaay nekk ci ñetteelu place bi, boobu lee jongante daanaka li nga xam ne moo di juróom-ñaari but lañ koy daal di wàññi, donte ci jeexital ba moom Géejawaay moo daal di jël ndam li ci coow lu bëri. Ñu ànd ceeg suñu ndaw la ñu fa teewloon di Soda Thiam.
Teungueth Football Club ak Guédiawaye Football Club daal dina ñuy joxe ci biir terrain bi. Ba ñu joŋantee nag ba ci 14e minute bi la Adraman Coulibaly daal di dugal pour waa Guédiawaye. Ñu déetawaay ci 28eelu simili, Sidi Ndiaye daal di labali. Ci 41e minute bi, Abdoulaye Kassama daal di dugal ñetteelu but. Laata ñuy dem ci vestiaire yi, Serigne Mokhtar Koita daal di réduire score bi. Ba ñu dellu si waatee, Joseph Layus Samb daal di def ab doublé ci 50e ak 58e minute de jeu, mu di ñetti but ci ñaari côté yépp. Supporteru Teungueth ànd ci mbégte. Ci 89e minute de jeu bi, Solomon Tewe daal di dugal ñeenteelu butu Guédiawaye Football Club. Kay tàggat waa Teungueth Football Club di joxoñ baaraamu tuuma arbitrage bi, Cheikh Gueye.
Bu fekkee da nga jóge si 3-0 dem ba si 3-3, foofu mooy am nga ay solution yoo wut ba ñëw fi nga taxaw. Mais fi may wax si arbitre, mais tey su fekkee dafa am arbitre bu ñëw, ñëpp gis ni ay intention manifeste lay def pour nga ñàkk aussi, mënuloo si dara.
Match bi nag ba mu jeexee, coow daal dina jip ci terrain bi, ci gradin yi. Supporter Teungueth Football Club yi mujjee ànd ak naqar. Noonu sax waa Guédiawaye Football Club mënuñu woon a génn ci seen vestiaire yi. Ba ñu taaxirloo tuuti, ñu tàllal suñu micro kay tàggat waa Guédiawaye Football Club di Ansou Diadhiou, waaye nag takk der yi mayuñu ko fu mu yeggalee.
Quand on venait, c'était pour chercher les un point. Et nous avons préféré faire le hold-up pour gagner. Malheureusement, Dieu nous a donné ça. Waaye na nga calme yow tamit, eh, na nga calme yow tamit. Waaye lii mooy lan? Waaye du ma répondre ak journaliste. Eh, na nga calme.
Te mujjantal ga nag la ñu daal di am kenn ci joueuru Guédiawaye yi di Babacar Diop, moom nag xamal ñu ne match bi seen bakkan nañ ci tegoon.
Parce que tey jii nii Teungueth FC bu ñu gagné woon daf ñuy rawee 9 points, mais tey jii dañoo ñëw pour wàññi écart, loolu moo tax mënu woon yomb.
Teungueth Football Club daal dinay am defetam gu njëkk à domicile. Rufisquois yi dañuy toogandee ci boppu classement bi, daal di xaar Jaraaf bu Dakar naka la fas yéene def ni ki ëllëg.
Mu nekkoon Soda Thiam kon ci boobulee jongante ak ndam loolu kon Guédiawaye daal di am 4 bal ci 3 gi muy daal di daan Teungueth FC, moom mi leader ci classement bu Sénégal. Wax ci beneen jongante ca stade Alassane Djigo, AS Pikine moom kii di Dakar Sacré-Cœur la fa doon dalal. Moom Dakar Sacré-Cœur moo ko fekk si foofee ca Alassane Djigo, daan ko 1 bal ci 0. Mangone Ndiaye moom mooy mennum buteuru boobulee jongante, moo waral kii di seen entraîneur di Assane Fall am mbégte loolu gannaaw ba nga xamee ni gij nañu am lii di victoire ci li nga xamee ni moom moo di championnat bi, rawatina nag ñu am ko ci équipe bu mag di AS Pikine. Ñu teewlu ko moom Assane Fall ci micro Idiwan.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que mun naa ne gagné wuñu woon fan yi. Championnat la, dañuy jouer comme ni ma waxee pour gagner. Tey dañuy ñëw, ñenn ñi gagné ñu, ñeneen tamit ñun ñu jëm leen gagné. Joué nañ ko, Yàlla di suturaal nañu tey.
Ah, tey mën nañu kon léegi ak victoire bi carrière DC déjà relancé woon encore.
Waaw, championnat bi moom laay wax rek, benn équipe solowul sa morom, ñi si suuf ak.
Ak ñi si kaw yëpp, kenn ku nekk mën nga rattraper sa morom. Donc dañuy jéem a jouer rek les matchs à fond, jëm ci am dara.
Noonu coach Assane Fall, entraîneur u Dakar Sacré-Cœur, ci micro Idiwane ak jàppandalu Youssouf Bodian. Kon ndam li ñuy am ci kaw AS Pikine, 1 bal ci dara. Ñetti jogante yooyu daanaka moom moo daal di am, wala boog ñu toftal ci ndam li nga xam ne itam US Ouakam daal dina koy am ci kaw Jamono Fatick ca stade Massène Sène, 1 bal ci dara. Alfred Gomis moom mooy buteuru boobu lay jogante. Kon yooyee jogante di ñett moo daal di tijji 17e journée gi. Niki dimanche gi lañ koy daal di woyal ak yi la ñeenti jogante ca stade municipal bu Ngor, nga xam ne Jaraaf léegi foofu nga xam ne moo di US Gorée. RS Yoff daal di am ci kaw Oslo 3 bal ci dara, muy ndam itam lu am solo bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Baba Keita. Ñu teewlu ko ci micro Mansour Ba. Baba Keita daañu ci ñëw kon ci suñuy yeneen i xibaar. Nga xamee ni kon moom mi la di entraîneur u RS Yoff daal dinay am ndam ci kaw Oslo 3 bal ci dara. Moom Baba Keita di entraîneur u RS Yoff, kon ñu teewlu ko ni ñu ko waxee ni ki léegi-léegi ci micro Mansour Ba.
Loolu du tey rek, fan yii yëpp liggéey la rek. Dañ ko doon am, teel a am di ko raté, ñu ngi koy am di ko dugal. Sant Yàlla, dañ ciy liggéey nag, dañ ciy liggéey bu baax. Waxoon naa la ko, ale bi finition yi moom du ñu tàyyi, c'est le mal du football sénégalais, mais on insiste. Gis nga bii passé tam on a mis deux, mais noonu la alterné yëpp rek liggéey ko. Loolu moom bëri na trop trop, parce que ni ñuy jouer la, on rate énormément, mais du tee du ñu yuuxu booy, on les encourage, on travaille tam énormément ci deux stratégies pour ñu ci remédier. Non, sama attaquant yëpp ngay wax, ñëppay dugal équipe bi, amul kenn. Fii dañuy jàng, ñun on est là pour le maintien et on apprend, et on apprend bien tam. Ñu ngi jàng ci jàngin bu rafet, parce que dañuy jox nit yi cër, nekk ay élèves, nangu ni premier lañ. Ku ñu jàngal rek ñu jël, luñ ci amit jël.
Wutali ji ca stade Amadou Barry ak bile jongante itam doxoon ci diggante AS Douane ak Thiès FC. Daanaka dañu daal di témboo, ku ci nekk daal di dugal benn but. Ñu tàmbalee ko li nga xam ne ñoom ñoo di douanier yi ak seen entraîneur di Ibou Diouf, moom mi nga xam ne nag dafa daal di dellu si ci jogante bi, rawatina ci arbitrage bi nga xam ne jàpp na ni moo leen daal di faagaagal ci bile jogante. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Li ma ci xam mooy match bu doy waar la, parce que man wax dëgg Yàlla, balaa dara man waxuma arbitre yi ñu faral AS Douanes, waaye nañu ñu digg dóomu, parce que but bi ñu du jël nii ci première mi-temps bi, ku ne xam na ne but bi dafa génn. Léegi bal boo xam ne aussi da nga koy encaissé. Ñoom aussi, la fois passée aussi à Thiès, c'était la même chose. Aujourd'hui encore, ça se répète. Ñun waxuñu faral ñu, mais aussi li ñu am ñu jox ñu ko, lu équipe bi am aussi ñu jox leen ko. Moi je pense que c'est ça le plus important. Léegi nag ci match bi, bi ñu dugalee, plan de jeu yi dafa commencé, dafa changé, parce que du lii la ñu waxoon. Léegi nag xam nga bu ñu la dugalee, il faut avoir cette flexibilité tactique là, maanaam changé waat lépp. Loolu dal nañu, changé waat nañu, def nañ ay changement, Yàlla def na égaliser nañu. On a failli mettre le deuxième but, mais malheureusement aussi cette équipe de Thiès FC ici est très difficile à jouer. Léegi nag li ci am mooy ñu dellu kër ga, jéem a liggéeyaat. Objectif bi, li ma ci mën a wax mooy man ñeme ma nekk AS entraîneur AS Douanes di wax ne objectif bi maintien la. Objectif AS Douanes, ku ne xam ne mooy delluwaat Ligue 1. Bon, ñi ngi ci, c'est vrai que yéex nañu nag, yéex nañu, mais ñi ngi ci, parce que championnat bi aussi jeexagul et il reste 27 points à prendre.
Ibou Diouf di entraîneur kon AS Douane, gannaaw témbo gi dox seen diggante Thiès FC, ku ci nekk dugal benn but. Moom mi leen sax di Babacar Faye di entraîneur Thiès FC itam jot na yëkkati kàddu ci bile jogante, waaye nag moom nul gi moo ko neexul dara, ndax jàpp na ni ak ndam xajoon na ci. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, yëg-yëg bu xaw a tagga témbe, parce que match bi ñun ñoo mëne woon, ñu waroon ñibbeeg 3 points. Malheureusement bi ci fin bi la ñu jël benn but boo xam ne c'est contre le cours du jeu, parce que booy xool ni dañoo waroon kontaan ci à l'extérieur la nekk, bien vrai que à l'extérieur, mais on avait amoon nañ possibilité pour am ñetti points yi. Donc moo tax ma ne sentiment boo xamante ne c'est un peu mitigé. Peut-être dañoo reculer tey ñi en deuxième période, dañoo dellu ginnaaw lu bëri. Gars yi sëppuñu sëppuñu, à un moment donné bi ñuy waaj a génn la ñu jël benn but. Peut-être suñuy wax ne loolu moo doxul, li koy waral nag mooy maanaam dañoo toog lu yàgg dugaluñu, mënuñu score, ñu mën a score. Peut-être sentiment boobu noonu moom moo xaw a téye joueurs yi, ñu kut ko kut bëgg a sàmm but boobu noonu. Yëg-yëgu sàmm but bi ci lañ nekkoon ba ñu concédé but boobu. Waroon nañ ci sant Yàlla ci un point bi, mais booy xool physionomie match bi da ngay xaw a am regret tuuti.
Jàll ci beneen match ca stade Maniang Soumaré lañ ko daal di amalee. Walidane mi nga xam ne moom Kër Madior la doon daal di dalal, waaye nag daf ko daal di duma 3 bal ci dara. Moo waral seen entraîneur jàpp na ni ñaari match yi ñu jóge te amuñ ci ndam, amoon na solo loolu ñu dellu si waat ci championnat bi ak ndam, waaye seen objectif ba tey moo di des ci li nga xam ne ni moom moo di bopp classement bi, rawatina ci lu gën ci jeexitalu championnat bi ñu daal des ci ñeenti place yi jiitu ci wàllum classement bi. Ñu teewlu ko moom Saliou Bo Touré ci micro Cheikh Raoul.
Championnat boo xamante ne des na lu bëree bëri. Bi ñuy perte keroog, nee naa gars yi des na lu bëri, championnat bi xaajagul bay jeex. Suñu gagnéwaatee tey aussi des na lu bëri, parce que neuf journées des na lu bëri. Donc man li may wax xale yi mooy nañ continuer liggéey, xam ne liggéey rek ay fay. Li ci ëpp solo mooy ñun si objectif mooy fexe ba bokk ci quatre premiers yi. Boo bëggee bokk ci quatre premiers, da ngay fexe ba sori gars yi. Je pense que tey bu fekkente ne waa ji perte na, su ma juumul, on est à 4 points. Tey ji prochainement ñu dem a concentré wu rek, dama defaat lu mel ni gagnéwaat. Bu ñu ko rawee 8 points presque, mun naa la c'est fini. Donc ñun fi benn lancé lañu nekk moo xamante ni ñu ñëwoon ci dynamique de gagner, mais du ñàkk championnat boo xamante ni parfois léeg-léeg mu amee jafe-jafe. Mais li ma lay wax rek, man bi ma amee jafe-jafe ci laa gën a sawar. Semaine boo ma fekkoon entraînement, di nga gis ni ci laa gën a sawar, parce que li ma xale yi keroog nee naa la, défaite bi ñu am keroog moom mooy tax ñu dem Ligue 1. Défaite bi ñu jël moo ñu yóbbu Ligue 1, parce que tey ji boo xoolee xale ni ñu fubalee ñoom dans les versets, man wax ma benn yoon, ñoom ñoo wax. Je pense que c'est important.
Saliou Bo Touré kon ci ndam li wàlle daan am ci kaw Kër Madior 3 bal ci dara. Bokk na ci jongante yu tijji 17e journée bi ci wàllum Ligue 2 ba tey, Demba Diop mi témbo ak CNEPS Excellence 0-0 ca stade Caroline Faye. Dimanche gi daañu wëyal ba tey li nga xam ne moo di 17e journée boobu ak yi la ñetti jongante ca stade municipal bu HLM. Boobee équipe di HLM dana fa dalal NGB, Duc di fekki AGEL ca stade Ngalandou Diouf ak ca stade Maniang Soumaré nga xam ne ni Amitié FC moom dana fa dalal Ndiambour. Gannaaw loolu yi ñu wax ci équipe nationale nga xamee ni kii di Mikayil Ngor Faye moom daal dinay remplacer kii di Mamadou Lamine Camara ci li nga xam ne moom moo di liste 31 joueurs yi Aliou Cissé daal di publier ni ki àccuma ji. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Camara mi féetee ca RS Berkane, daanaka nag ci ak blessure moom la daal di nekk ba tey, moo waral ki nga xam ne moom moo di fédération beeg Aliou Cissé daal di koy génnee ci liste bi nara joganteeg lii di Gabon ak Bénin 22 ci weeru mars ak 26 ci weeru mars bi. Moo waral ñu daal di koy génnee moom Mikayil Ngor Faye nekk ci équipe FC Barcelone, équipe B bi daal di koy remplacer ci boobule groupe. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ca bitim réew, nga xam ne France ñu ngi doon doxal seen 26eeli bëccëg. Bokk na ci jongante yi nga xam ne moom moo koy daal di tijji ki nga xam ni moom moo di FC Nantes mi doon dalal Strasbourg, waaye Strasbourg da ko fekk si daan ko 3 bal ci 1, ak Nice mi nga xam ni moom jamono ji ñuy wax ak yéen ma ngay laaleek Lens. Nice moo jiital 2 bal ci dara. Ca Angleterre itam ñu doon doxal li nga xam ne moom moo di 29eelu bëccëg bi. Bokk na ci match yi ca gën a fës, Fulham mi nga xamee ni Tottenham bu Pape Matar Sarr la dalal, daan ko 3 bal ci dara. Burnley daan Brentford 2 bal ci 1, ak Luton mi témboog Nottingham Forest bu Moussa Niakhaté, ku ci nekk dugal benn but. Li des ci jogante yi daanaka Manchester United Sheffield, Crystal Palace Newcastle ak Arsenal Chelsea dañu ko daal di dàq ba jëmi jamono. Li ko waral moo di FA Cup bi ñu doon doxal foofee ca Angleterre. Ca Espagne, Real Madrid moom duma ki nga xamee ne moom moo di Osasuna 4 bal ci 2. Daanaka boobee moo fay gën a fës ba tax na jamono ji ci classement bi 10 poñ lañuy rawee ki nga xamee ni moom moo di Girona ci wàllum classement bi. Ca Allemagne ñu jàpp ci itam yile résultat: Bayern Munich mi daal di duma ki nga xam ne moom moo di Darmstadt 5 bal ci 2. Harry Kane bokk ci buteur yi, Gnabry, Tel ak Musiala, wala bokk Mayence bi nga xam ne dafay daal di daan Bochum 2 bal ci dara. Ca Italie tamit ñu pëtaxlu ci Salernitana bu Boulaye Dia daal di lajj ci digganteem ak Lecce mi ko fekk si daan ko 1 bal ci dara. Frosinone Lazio moo ko fekk si daan ko 2 bal ci dara, wala Torino mi daani Udinese ca dëkkam ñaari bal, wala bokk Udinese kon mi daal di doon dalal Torino, Torino moo ko daan 2 bal ci dara. Jeexal ko ak li nga xam ne moom di FA Cup bi ñu doon wax ni ki léegi léegi, moom mi daal di tere ñu daal di doxal li nga xam ne moom moo di yenn ci ay match ca Angleterre. Ñu jàpp ni Wolverhampton moom Coventry moo koy daal di daan ci quart de finale 3 bal ci 2. Ki di Manchester City moo doon match bi gën a fës, daan Newcastle 2 bal ci dara. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias. Ba tey delloo leen ci loxoy Jo Maron.
Pape Malick, kon da nga pare nii nii nii.
Waaw, lépp mët na.
Jërëjëf Pape Malick Diaw di ci tàggatu yaram. Fi la ñu yem ci xibaar yi ci micro bi Jo Maron, technique Matar Sam. Ñu ngi leen di gërëm. 22h Mamadou Oumar Ba waaye.